Amath, c'est bon. Jërë ngeen jëf mbokk yi, xaritu internet yi, salaamaaleykum fu ngeen mënti nekk, ñu nuyu leen bu baax, am mbégte bu baax tey jii janook Omaro mu Serigne Saliou, le porte-parole de Wally Ballago Seck, mais aussi le porte-parole sunu papa ji nga xam ne moom moo fi jógee di feu Mamadou Yatassaye. Tey jii nag ñu ñëwoon toute la presse seet si ko woon, jaale si ko waale ak toute la famille. Donc ñu fekk fi Omaro mu Serigne Saliou, war ko moom aussi jël jaalu presse bi yëpp teg ko sa loxo, parce que yow yaay porte-parole Mamadou Yatassaye. Ñu la koy jaalewaat bu baax, Omaro.
Ndeysaan, kontaan naa fii, sama xol sedd na. Maa ngi la koy jaale parce que Mamadou sa baay la, te baay la ci ñu bari ñi taxaw nii ci presse bi, parce que tey bari na ci taxawaay yu am solo yoo xam ne am na ko ci wàllu carrière politique am. Lépp luñ ci wax wala ñu def ko, maag yéen a ko ànd ci conférence de presse yi, ci lancement yi, ci investiture yi, lépp ñëw ngeen taxaw dëggal seen bopp, dooleel ko, sotle ko, jàppale ko. Kon tey bu Yàlla dogalee mu génn àddina, ngeen ñëw jaale si ko, indi seen soutien, indi seen doole. Te damay wax bis bu set ci télé bi ne doomu aadama bu ne la nga am ngay teralee. Mamadou tey mun leen ko defal dara lu dul lii, parce que lii ngeen am te it noonu la ko fonkee ci yéen. Xam naa fu mu tëdd it nangu na ko, te Yàlla seere na ko, barke Sëriñ Bamba. Kon ñu ngi ñaan taxawaay bi yàgg te fu mu tëdd gënal ko fi mu jógee. Yàlla na rëcc li mu doon ñëwee ci àddina. Yàlla na rëcc li mu doon ñëwee ci àddina.
Tey jii perte bu mag la. Ñu perte ku mel ni Mamadou Yatassaye. Lu bànqaas bu mag fàqeekoo na ci réew mi. Parce que li muy def en terme d'emploi, en terme de social, boo gisee ndaw ñi mu employé ci usine am boobu di Aquaterra rek, war nga xam ne kii ku am njëriñ la ci Sénégal. Donc Sénégal perte na nit ku mag. Lan nga ñu mën a wax tey, wala benn témoignage nga ñu mën a defal ci Mamadou Yatassaye, perte bi nga xam ne am Sénégal am na ko?
Sénégal perte na nit ku baax. Sénégal perte na nit ku bari valeur. Sénégal perte na nit koo xam ne boo gisee may wax naan nit njariñ ci télé bi, naan nit duñ ko maafe, duñ ko yaasa, duñ ko macaroni, duñ ko nambe. Nit njariñ, Mamadou Yatassaye tax may wax. Fexe na ba ku ko Yàlla booleel jariñ na la. Waaw, moo tax dama yeewu tey ci suma lal, ma jooyi. Waaw, ma jooyi, ma jooy, ndax man lépp dañ ko ànde maag moom. Mardi ci guddi bi ñuy reerandoo di joxante rendez-vous mercredi, kii fa la ma fekk ak kii far Yàlla dogal mu wooluñu pour waxtaan ak ñun, ndax yéene goo xam ne amoon na ko ci wàllu politique.
Dëgg la.
Ñu waroon a xëy mercredi def point de presse mottali yéene ji, ndax kat bëgg-bëggam ak yéeneem moo doonoon jàppale Amadou Ba. Amadou wax na ko démb quartier général ci télé bi, woo ñu ñun ñii waxtaan ci ak ñun.
Dëgg la.
Ñu ne ko kat ñun moom yaay sunu bopp, yaay sunu làmmiñ, yaay sunu nopp. Ñun yow loo wax lan wax, loo wax waxuñu ko, ndax kat kenn du joxe làmmiñ di rocc bopp, kenn du joxe bopp di rocc làmmiñ. Waaw, nit moom dugg naa ci pax bi, bàyyi naa sama genn ci biir duggoo, ndax buñ ko fekkee ba bombardé ko dootoo ko dolli. Ma ne ko ñun yow la ñu am, loo wax la ñu wax, loo waxul waxuñu ko.
Dëgg la.
Mu ne ñu nañu waajal mercredi 19 heures ñu daje siège, ñu ndogoo fo. Buñ ndogoo pare ma dajale presse bi, ñu communiqué. Ba maas mii seere na ni bokk na ci ñi ma jotoon a contacté, ndax man su ma soxlaa presse bi mënu ma woo ñëpp. Maas laay woo, na ko wóol ñëpp, mu woo ñëpp. Jot naa maas ma ne ko mercredi après ndogu fekk leen ma siège ba, maam déclaration bu ma def, ndax président Yatassaye day ànd ak Amadou Ba te dañ ko war a wax. Rendez-vous bi moo doonoon après ndogu ma def déclaration bi, te bu ma koy def moom day toog. 18 heures, une heure avant ndogu ci la daanu piqué crise, ñu yenn yóbbu hôpital. Noonu laa fa bàyyee ndogu bi, bàyyi fa mbooloo mi, ànd ak doom ji Cheikh Yatassaye, ñu jubali fi nga xam ne mooy clinique Bellevue. Ñu yegg, médecin yi def ci li ci war, daal di koy hospitalisé, mu nelaw dugg dans le coma. Heure bi ñu yegg si 18 heures mu dugg dans le coma. 18 heures le lendemain du jeudi ci la chuté waat, daal di defaat beneen crise ci biir nelaw bi. Diggante fi ñuy ndogoon na après ndogu jot na, ci la def arrêt cardiaque, génn àdduna. Muy lu méttee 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 loo xam ne ku ko jegewul, bokk ci njabootam, mënoo xam méttit bi. Waaye Sénégal moo ñàkk ci wàllu emploi, ndax il avait plus de 6000 employés dans ce pays. Barke Cheikh Saliou Fat Diakhaté, yoo xam ne ñii ngi Aquaterra ci ndox mi, mais ñii ngi ci yeneen barrage yu bokkut ak ndox bi, ñii ngi ci sud kii bi, ni ñu koy waxatee waay, sous région bi, ay Mali, ay Gambie, ay Mauritanie, yëpp Aquaterra nga fa woon samp ay doomi réew mi ne fa di fa liggéey.
Mu jëlee leen fii Sénégal, affecté leen foofu, ñu fay daan seen doole, weer dee ñu feeku du yónnee seen i njaboot.
Dëgg la.
Tey jàmbaar jooju moo daanu. Waaye tey ñi daan ci daanu gi tey lim dimbali ci wàllu emploi, dimbali ko ci réew mi ci wàllu social, dimbali ko ci réew mi ci wàllu jëf ju baax ak wàllu wax ju baax, mais yërëm doomi aadama yi.
Dëgg la.
Keroog bi mu ne dugg ci politique, Angleterre la ma fekk. Dama ko ne président, mënu ma naa, ma ne ko bu ma soyoon du dugg ci politique. Politique bëri na fitna, bëri na coow, bëri na xeex, moo showbiz a yam te moo gën a métti showbiz, ndax alal ji ne ci politique nekkul ci showbiz, te fu alal bari rente bari fa.
Billaahi.
Fu jamaa feeñ jàmm du fa am.
Billaahi.
Fu jamaa feeñ jàmm du fa am. Moo tax ma ne ko alal ju bari ji nekk ci politique moo tax nit politique yee gën a sadik nit showbiz yi. Bàyyil politique bu ci dugg. Mu ne ma politique ma pour xaalis, politique ma pour tur, damay politique pour dimbali suma réew.
Ndeysaan.
Ndax li may jot ci carte de soutien, li may jot ci wàllu ndimbal ak social, te yor entreprise kese, nekk chef d'entreprise, tey bu ma nekkoon njiitu réew dana gën a yomb ci man. Bàyyi ma tàbbi ci langue gi, lu ñu am jël sante ko Yàlla. Ñu tàbbi ci. Bi muy démarré fekk ma fi Angleterre la ma fekk, mais bi ma ñibbisee damaa dabe ñoo fekk ko ci liggéey bi.
Dëgg la.
Ñu ànd liggéey bi ba keroog muy génn àddina.
Billaahi.
Waaye ku ñàkk rek man ngay jàppale.
Billaahi.
Kii xam na li may wax.
Billaahi.
Ñu ngi ni toog xam nañ li may wax. Ay collaborateur am lañu, ay partisans lañu nekk ci parti am. Ñii xam nañu ne Mamadou lu waaye mës a bëgg ci moom ci man ngay jaar.
Maa ci xam dara loolu.
Ndax maay bakken bi gëmewu ma.
Billaahi.
Mu bëgg ma ba gëmewu ma, bëgg ma ba ay soxnaam dañoo mujjee yéemu ci cofeel ak yëg-yëg ak yéene gi ma am ci man.
Billaahi.
Luñ soxla ci moom sax day naan noonu nañ bàyyi ba Omar ñëw. Daa am faiblesse am, daa am faiblesse Omar. Moom lu waay mën a wax moom bañal la ko, yow baal ba Omaroo ñëw rek nga teg ko ci loxoom. Moom dossier bu mu dugal day yàlla. Ma boole ko man samay dossier bopp, man personnel, man damay ñëw indaale ay dossier jàmm, ñëw naa ko Asana sa dooma de foog nga jàppale ko, mi ngi ci nangam ak nangam, taxawal ci ay mbiram, roof ko pexe.
Billaahi.
Dugal dossier Assane, dugal dossier Samba, dossier Pathé, dossier Demba, pare teg ci samay dossier. Xam nga ne kooku sonal naa ko.
Billaahi.
Te terewul da koy def ni ma ko bëggee. Damay gis ak moom du lundi au dimanche, amul bis bu ma dul gis Mamadou Yatta Saay de 22 heures à 0 heure, parce que man aw ma fréquentation, man dew ma fenn. Man da ngay nekk ci milieu bi, ma nekk ci milieu bi te doo ma gis, parce que aw ma taxawaalu ak lambal lambari fu ne nga dugg fa. Man ñaari kër laay dugg ci Ndakaaru: kër président Wally Ballago Seck, te à partir de 2 heures du matin laa fay dem ba 6 heures, wala kër président Mamadou Yatta Saay de 22 heures à 0 heure. Matinal bi maa ngi ci samay business, wala ma dem 2STV daan sama doole dem liggéey.
Billaahi.
Waaye terewul chaque jour de 22 heures à minuit damay dem reeroon ak moom, ngi toog waxtaan. Fa laay nekk ba minuit, ma déparé fa ñibbi sama kër, sangu, changé leen, noppalu ba 2 heures du matin ma yeewu dem kër président Wally, fa laay nekk ba 5 heures wala 6 heures doo ko tëddiwaat. Mais amul benn guddi bu ma sa rëcc bu ma toog ak président Saay te ñibbi jot te rekkiwul 100 000 francs na ma essence.
Maa ci xam.
Il m'a donné chaque soir 100 000 francs, chaque soir. Amul tëbal. Guddi gu jot mu jox ma 100 000 du lundi au dimanche. Te bokkut ak bi ma falee chargé de communication, def ma ambassadeur ak waa Terra, tous les fins du mois il m'a payé 3 millions CFA. Contrat bi mi ngi koy signé, Daado Jara mi aawam mi ngi toog, Baaba muy chef comptable mi ngi toog, Cheikh Yatta Saay mi doomam mi ngi toog, Souleymane mi xaritam di mbokkam ñu bokk Medina Gounass mi ngi toog. Mu defaral ma contrat, mu signé, ma signé, ñu jël sama carte d'identité, jël carte d'identité. Li ngeen ma gis may ànd ak moom yëpp, oh kii mi ngi toog, kii c'est son meilleur ami, kii mooy père Birima.
Maa ne bul signé, li ngay amoon nag ëpp loolu mun la.
Ndeysaan, ndeysaan, kii mooy père Birima. Père, kaay toog, kaay, kaay.
3 millions daal.
Kaay, kaay toog, kaay toog, kaay toog, kaay. Nañ pusante rek mu catal. Kii mooy père Birima.
Omaro, li muy wax ni yaa koy dëggal que ni contrat de 3 millions bi mu koy signé yaa ngi ko woon toog.
Waaw, loolu de am na lu ma si xam.
Moo ko fekk.
Ba ma naan ko Bul signé.
Moom daa bañ signature bi. Def ma ne bul signé.
Man maay sa ménagère, bul signé. Bu ma jàngal li may wax.
Ay ca baajo, waaw.
Ma ne ko maay sa ménagère, bul signé. Ndax li ngay am si moom ëpp na loolu. Mamadou na ko ne ma sa yoon nekku si, bàyyil mu signé. Ndax looloo ma arrangé, nga xam ne weer ba weer laa koy fay. Waaye kenn la si Mamadou.
Waaw, kon dëggal nga ko.
Waaw, xam nga tax ma la kenn la si Mamadou.
Waaw.
Day toog ba mu neex ko, mu ñëw na ko papa, mu ne ko waaw, mu ne ko 3 weer a ngi fayeeku ma. Mamadou ne ko ah yow barki dem bu jox ma la nangam. Mu ne ko ah waaw, waaye weer kooku weer bële la woon, du weer bi. Weer bële la woon, du weer bi. Te boobu si weer boobu la. Mujj na ñoom ñaar dem nañu ba affaire boobu sax kontotu. Bi mu koy mujjee jox xaalis moom mii, si la ma Mamadou di jox xaalis. Baabaa ngi nii dafa laaj baaba xaalis, baaba jox ko, mu jox Umaro ba pare wàññil ma, ne ma jógal nga dem ñibbi.
Ndax teer bi day wàcc te léegi sa yaram neexatul. Maa ko may ma jàmm, tey ji laa gën a mën a xeex. Xam nga mu may daal di ne Seex yóbbu ko nga dem déposé ko. Waaye kooku benn nit la ci Sénégal. Façon nit ku baax ku nekk xam naa ko. Waaye ku baax xëy na Mamadou Yatta Saay gisuma, dootu gisatuma, doo yaakaar naa ne si àdduna li des sama àdduna dootuma ko gis. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Xam nga bi may wax xaw ma woon ne kii rakam la, kay toog.
Omaro, kàddu yooyu seede la.
Kii magam la.
Magam la, magam.
Magam la, ñoo bokk ndeeg bàyyi. Ñëwal nga toog.
Da nga may 2 minutes rek ma wax ci moom.
Ba xaar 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 xaar, may ñu. Lii ñuy def nii télévision la, du programme, dafa am yoon. May ñu rek ñu yeggali, après boo ci xajee di nga barkeelu. Kii magam la, ñoo bokk ndeeg bàyyi. Aliou Yatta Saay la tudd. Bu ma saana bëgg ci Mamadou, ci man lay jaar. Mi ngi ni toog, man lay woo ci ruq bi na ma sa copain yaa mën a wax ak moom de, waxal ak moom nangam ak sàngam. Léeg-léeg mu ñëw, Mamadou indil ko ay jafe-jafe, dugal ko ci ay problème, mu woo ma làq ma ci ruq bi ne ma gis nga jaxase nañ ma moom. Gars yi dañuy dem rek wax ko ay wax, mu dugal ma ci ay jafe-jafe. Dama nga wax ak moom, man dama wax ak moom ne ko Aliou sama ga, jox ko cër ak koo mën a doon ak loo mën a doon ak loo mën a am, munoo mag Aliou. Na Aliou kaay, Aliou ñëw toog, ma ne ko mi ngi nii toog, wax naa ko li ma koy wax, bàyyil mu sedd, jeex na, joxante leen loxo, mu ree, Aliou ree, ñu kottante ndeysaan. Yaa ngi may dégg, ñu kaf fooree, mu yëkkati ay xéwal jox ko, ñu pare ku na dem. Tey cër bi ma joxoon dafa dem ba amul mbokku deret, amul mbokku mbedd, amul soxna, amul doom, ñëpp xam nañu ne Mamadou amul sago ci Omaro. Man nu ngeen gis ma mel ko ci nit rek, rafet leen njort ne moo mel noonu ci man. Moo waral bi mu daanoo àddina sëpp man la ñu xalaat, réew mépp man lañ ko jaale, ba ci présidence, son excellence président Macky Sall ak jabootam man la ñu woo jaale ma ki nga xam ne mooy président Macky, président Mamadou Yatta Saay, parce que xam nañu taxawaay bu am solo bi ma amoon ci moom. Chef d'entreprise yi, kilifa yi, réew mi, waa culture, ñu yëngu ci showbiz, artistes yi, président Wally mi ngi ci yoon bi, départ na noonu léegi mu yegg si. Boo métu balaa entretien bi daanu da ngeen ko fi gis. Yaa ngi may dégg, suñu papa Kéba Seck léegi la dem, suñu papa Nder Aliou Mbaye Nder ca tàng-tàng ba la yegg si, suñu papa Salam Diallo ca tàng-tàng ba la yegg si, parce que moo leen ko ji, ndax moo daan jël alalam di ko dugal ci seeni grand théâtre, ci seeni Sorano, ci seeni single ak ci seeni dîner de gala. Moo tax ma ne la tey Sénégal moo ñàkk, waaye barke Serigne Bamba kenn ñàkkul ku dul Omaro. Man mii maa gën a ñàkk, parce que man kooku dafa yàq sama àddina.
Est-ce que relève bi dinañ waaw.
Mamadou Yatta Saay, Aliou Yatta Saay mii di magam, xam na ni lim ma tàmmal moom wax dëgg Yàlla du ma nit ku ñàkk jom, du ma nit ku bañ a liggéey, ndax 10 at ci ren maa ngi liggéey. 2013 ba 2023, 2024 maa ngi 2STV daan sama doole, weer dee Ala Ndiaye di ma fay. Maa ngi ak samay sponsor, maa ngi ak samay partenaire, ambassadeur la Kapay, porte parole laa ci président Wally Ballago Seck, ambassadeur la ak waa Terra ak ci yeneen i barab yu bokkul yoo xam ne c'est privé. Kon xam nga maa ngi liggéey, mais dama la ne li ma Mamadou mënal liggéey mënu ko. Ba leer na, li ma Mamadou mënal liggéey mënu ko. Li man ci man mbindeef buy dund bu sa bopp jëm kaw sa tànk jëm suuf mënoo ko ci sama jëmm ji, te da koo def ci man ba daanu ba veille bi ñuy mujjee gisee teraangaam ngi jóge ci moom di ñëw ci man. Paa bi fi toogoon léegi fekkee na ko, kii fa la ma bàyyi bi muy dem, ah Assane mii fa la ma bàyyi bi muy dem.
Ñoo fa daje. Assane ñoo fa daje, ñoo fa daje, ñoo fa daje mag moom.
Kon su ma la waxee dëgg, mon frère, mon fils, wéet naa nit ku baax, nitu valeur, waaye wéet naa as gor bu ma daan dimbali ci suma liggéey ak ci suma carrière.
Billahi,
Barke Sëriñ Bamba.
Ñiy posé wu question wu relève bi, est-ce que dina am ku ko mën a assurer entreprise yi fi yoroon, donte am na taawam ku fi nekk war ko mën a assurer, ak aussi projet yi mu amoon moom Cheikh Yatta Saay ci politique bi, ci social bi, ci emploi yi, est-ce que am na tey jii koo xam ne dina mën a téye dëgër laayam?
Ndeysaan, bàyyi na fi doom ju góor ju mag ju toll ak man ju ñuy wax Cheikh Yatta Saay, waaye bàyyi na fi ay mag, ndax Mamadou mooy caat naa Alioune, waaw mooy caat. Bàyyi na fi ay mag, kii magam la, Mamadou du mag, à l'âge de 48 ans la dee, 1976 la judd, xale bu ndaw la. Yàllaa ko jëmmal rek, may ko kilifa def ko dara, dañu koy wax papa, waaye xale la, kii ko mag, kii toog moom ak Mamadou. Waaye rafet nañ njort ni Alioune mii du toog di seetaan, Vieux Yatta Saay du toog di seetaan, keneen ak keneen ci ay mbokkam di ay magam duñ toog di seetaan, danañ jug takk seen digg bunge seen doom Cheikh Yatta Saay mi nga xam ne moo doonoon bras droit am, doonoon léppam, doonoon loxo ndeyjooram, xam léppam, ñu buux ko bunge ko ci liggéey bi. Sama classe gi, classe su Assane gi nga xam ne fekkee ñu ci boole, ñu ñëw jàpp ci ngir entreprise boobu bañ a laal suuf.
billahi, billahi, billahi,
Ndax day sama gàcce la man ma dund yëg ne ak waa Terra tëj na, sama gàcce la ma xëy suba dund yëg ne ak waa Terra daanu la. Ba tax na lu ma ci man ci wax ak ci jëf ak ci collaboration ak ci ay relation ak ci communication danaa ko ci def ngir ak waa Terra jëm ca kanam ngir ki ko moomoon.
Au moins peut-être waaw.
Omar, démb mu gis la bi nga jàppee jàkk nga jàkkaarloog yow nga mel ni kuy tuur ay xewal loo doon yëg?
Waaw. Waaw, c'est normal.
Parce que man li ma yëg bi ma téye jaag bi ànd ak moom, ndax dama ànd ak moom ci bànneex. Muy neex, ñuy kaf di foo di ree, di lakk xar yi, di ko boroset, di ko roof, di naan jus, di naan café. Mu xëy daanu. Ma ànd ak moom ci clinique ba, assisté ko ci feebar bi, fanaan ak moom ci clinique bi, mu tëdd ci kaw, ñu samp ko ay batil, samp ko ay bagage, ma tëdd ci karo yi, fanaan ak moom ba bët set. Ñu yeewu, Yàlla jël ko, dama ko war a bunge si su ma dee as gor. Moo waral ma topp ko rek, bunge ko, bunge ko, bunge ko ba téye ci jaag bi, ba dugg ci pax bi, ba jébbal ko boromam, doo ko wane ginnaaw dem. Ba wane ginnaaw dem rek laa xam ne man ñàkk naa. Ba wane ginnaaw dem mooy moment bi ngay wax nii, ci laa xam ne man moom pare naa ci. Waaw, ñàkk naa, ñàkk naa bàyyi, ñàkk naa xarit, ñàkk naa doomi yaay, waaye ñàkk naa nit ku ma mën a assister, nit koo xam ne lu ma am ci àddunaam, ay bëti Omaro di weex, ay bëñi Omaro di weex moo ko gënal, mooy ne Omar na ci jàmm. Sama fitna ak sama xat-xat ak sama jafe-jafe du ma jege, du ma jege, parce que bu koy séen di ko dogaale. Kon tey li ma yëg mënul ñàkk ma yëg ko, li ma jooy mënul ñàkk ma jooy ko, li ma naqari mënta ñàkk mu naqari ma, parce que ki génn ci man moo foor. Ba tax na maa ngi ñaan Yàlla sàmmal ma sama kóllëre ak moom ba àdduna ak àllaaxira. Yàlla bu ma ko fàtte, Yàlla bu ma fàtte njabootam, ndax daj na ci man loo xam ne même bu duddoo war naa ko topp jëme ko ci njabootam, ndax sekk na ko ak man. Kon maa ngi koy ñaanal suuf sedd ci kawam, Yàlla yërëm ko te yéexuñu ma bàyyi. Ah, kontaan naa di remercier tey gërëm toute la presse sénégalaise. Taxawaay bi rafet na, gars yi aw ma seen fay, Yàlla mi yor pay, Yàlla na fel boppam. Bég naa lool. Président mi ngi yegg si Pago moo doon woo léegi noonu ne ma ñu ngi noonu di dugg ci tournoi yëmbal bi. Xam naa léegi incha Allah di ngeen ko gis mu ñëw jaale si njabootu président Yatta Saay, ndax loolu rek ko war moom it te loolu def. Moo fis kontaan naa.
Kontaan nañu.
Yàlla na Yàlla fay yiw. Jërëjëfati.